Kenn. Ndax man benn jour maa ngi génn di dox rek, sentir lu ma romb, muy mel ni coronavirus, te jour bu ma daloon rek. Kon coronavirus du ay faux. Ñaata doomu aadama la jël fee ne dëkk chinois yi, nu mu tudd, Suisse.
Cas communautaire mooy lan?
Cas communautaire mooy koo xam te ne affaire bi dafa la dal bu baax ba nga xam te doo mun a sax nooy. Loolu mooy cas boobu.
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam ta xamoo.
Importé moom mooy lan?
Cas importé mooy cas bi gën a garaaw, cas bi nga xam ne bu la dalee faatu nga yàllaaw. Waaw.
Yow yaa mën a fen.
Boo gisee cas yi nu mu yokkoo rek nga xam ne kenn, boo gisee cas yi nu mu yokkoo rek nga xam ne kenn wàllu ko kenn. Ndax man benn jour maa ngi génn di dox rek, sentir lu ma romb, muy mel ni coronavirus, te jour bu ma daloon rek. Kon coronavirus du ay faux. Ñaata doomu aadama la jël fee ne dëkk chinois yi, nu mu tudd, Suisse.
Cas communautaire mooy lan?
Cas communautaire mooy koo xam te ne affaire bi dafa la dal bu baax ba nga xam te doo mun a sax nooy. Loolu mooy cas boobu.
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam ta xamoo.
Importé moom mooy lan?
Cas importé mooy cas bi gën a garaaw, cas bi nga xam ne bu la dalee faatu nga yàllaaw. Boo gisee cas yi nu ñaata doomu aadama la jël fee ne dëkk chinois yi, nu mu tudd, Suisse.
Cas communautaire mooy lan?
Cas communautaire mooy koo xam te ne affaire bi dafa la dal bu baax ba nga xam te doo mun a sax nooy. Loolu mooy cas boobu.
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax.
Ñaata doomu aadama la jël fee ne boo gisee cas yi nu boo gisee cas yi nu boo gisee cas yi nu mu boo gisee cas yi nu mu yokk boo gisee cas yi nu mu yokkoo rek nga xam ne kenn wàllu ko kenn. Ndax man benn jour maa ngi génn di dox rek, sentir lu ma romb, muy mel ni coronavirus, te jour bu ma daloon rek. Kon coronavirus du ay faux. Ñaata doomu aadama la jël fee ne dëkk chinois yi, nu mu tudd, Suisse.
Cas communautaire mooy lan?
Cas communautaire mooy koo xam te ne affaire bi dafa la dal bu baax ba nga xam te doo mun a sax nooy. Loolu mooy cas boobu.
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam ta xamoo.
Importé moom mooy lan?
Cas importé mooy cas bi gën a garaaw, cas bi nga xam ne bu la dalee faatu nga yàllaaw. Waaw.
Yow yaa mën a.
Boo gisee cas yi nu mu yokkoo rek nga xam ne kenn wàllu ko kenn. Ndax man benn jour maa ngi génn di dox rek, sentir lu ma romb, muy mel ni coronavirus, te jour bu ma daloon rek. Kon coronavirus du ay faux. Ñaata doomu aadama la jël fee ne dëkk. Boo gisee cas yi nu mu yokkoo rek nga xam ne kenn wàllu ko kenn. Ndax man benn jour maa ngi génn di dox rek, sentir lu ma romb, muy mel ni coronavirus, te jour bu ma daloon rek. Kon coronavirus du ay faux. Ñaata doomu aadama la jël fee ne dëkk. Boo gisee cas yi nu mu yokkoo rek nga boo gisee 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 cas yi nu mu yokkoo rek nga xam ne kenn ndax man benn jour maa ngi génn di dox rek, sentir lu ma romb, muy mel ni coronavirus, te jour bu ma daloon rek.
Ndax man benn jour maa ngi génn di dox rek, sentir lu ma romb, muy mel ni coronavirus, te jour bu ma daloon rek. Loolu la ñuy wax.
Nga ne yow dox nga ba dajeeg mu affaire bi romb la nii.
Dama ko sentir laa la wax.
Du ay faux.
Dama sentir ngelaw lu ma romb vif dama daw duggaat.
Ñaata doomu aadama la jël fee ne
Dëkk chinois yi, nu mu tudd, te parce que wóorul. Coronavirus gars yi dañuy wax rek, mais mu ngi si terrain bi de.
Communautaire mooy lan?
Communautaire mooy koo xam te ne affaire bi dafa la dal bu baax ba nga xam te doo mën a sax nu mu yokkoo rek nga xam ne kenn wàllu ko kenn.
Yow boo gisee cas yi
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni nga ni yaa ko xam ta xamoo.
Kon coronavirus Ñaata doomu aadama la jël fee ne cas importé mooy cas bi gën a garaaw. Suisse. Cas bi nga xam ne bu la dalee faatu nga yàlla.
Waaw.
Kon coronavirus dafa nekk loo xam ne dañ ko war di maytu. Waaw, nañuy fagaru di doxantoo lii.
Cas importé moom mooy lan?
Cas importé mooy comme li nga wax léegi léegi rek.
Dafa am cas communautaire, am cas importé.
Cas importé mooy cas bi gën a garaaw, cas bi nga xam ne bu la dalee faatu nga yàllaaw. Waaw.